أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. علمت نفس ما أحضرت. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim, macha Allah. Yaa Oustaz, léegi rek maa ngi xalaat démb benn xale boo xam ni amagul sax at wala bu ko amee ci lay toll. Ñu for ko ci benn ñu fi, maanaam ci oto mbalit boo xam ne ñu ko dugal ci saaku, takk ko ci saaku bi, boole ko mbalit mi, bëgg koo tuuri. Mais bi ñu yëkkatee saaku bi, bi ñuy sotti mbalit mi ci oto bi, dañuy gis ni saaku bi am na luy yëngu ci biir. Ñu tekki ko, fekk muy xale bu ndaw, bu xale bu jigéen. Léegi nag nga xalaat, ma xalaat jaahiliya bu njëkk ga.
bi ay Wallaahi.
Bu njëkk ga, bu commencé am doom bu jigéen, da nga koy gas ba mu xóot nga suul ko. Ma ne xoolal ni ëmb méttee ak mat, waxuma la sax mat, mais ëmb bi rek, bala ngay egg ci mat ni mu méttee, Yàlla jox la doom. Am na koo xam ne mi ngi bëgg a am doom, mënu ko am. Sëy na ay at mënut a am doom. Mi ngi faju lu ne, mu ngi koy def di ñaan lu ko bëgg a am doom. Yow Yàlla may la doom, nga di ko sacrifier ak di ko sànq, macha Allah. Muy lu daw yaram, lu metti loo xam, macha Allah, tey nit ñaa ngi koy dund nag, yaa Oustaz.
Xaaj Njaga, ibbi nga beneen bunt boo xamante ne dolli na ci firi bi. Ñii Yàlla may na leen doom, ñu sacrifier ko ngir alal. Ñii Yàlla may na leen doom, ñu ragal gàcce ba tax ñu sànni ko, te mooy jamonoy jaahiliya. Maanaam ku ci am doom bu jigéen rek, danga naan gàcce la ci yow. Danga koy suul. Ba Seydina Omar sonn naa woon suul doom bu jigéenam. Ba mu koy suul, doom bi mi ngi naan ko: "Papa, sa sikkim bi de taq na suuf." Yonent Seydina Omar da koy xalaat di jooy bay bëgg dee. Waaye nag moom la Alquran di wax naan: "Bi ayyi dambin qutilat." Ci ban bàkkaar, maanaam ci ban bàkkaar ngeen def ba ñu reyeef leen ci?
Lan lañ def ba ñu rey leen? Lan lañ def?
Maanaam ci loo xamante ne tooñu ñu, defuñu dara, ñu jël leen suul leen noonu wala ñu sànni leen.
Waaye saar bi di tegtal bés penc, Xaaj Njaga, la fay xew. Xam nga lan moo gën a yéeme ci saaru suuf yi? Démb maa ngi la koy wax naan la Yàlla mi ngi ñu bàyyi ñuy jëf rek. Waaye ku ci nekk yaa ngi am xel mu dal la, jàpp ne yow même waxuma baax bi ngay def, waaye lu bon li nga nekkee sax Yàlla daf koo gërëm ci sa jëmm ji. Xam nga léegoo léeg nit di def dara mu bon, loolu yées, mu foo ne daf koo jig. Lu bon tuub rek moo ci war.
Wallaahi.
Ak foo toll di bàyyi xel Yàlla mu jëlee la ci. Waaye bés boo ko dëggalee wala nga di ci rëylu, di ci kontaan, yow faasiq nga.
Allahu akbar.
Maanaam kuñ génn topp nga.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Kon danay faral di wax ne képp kuy naan sàngara wala ngay tux cigarette wala nga di ab waaraatekat, léegoo léeg ma dégg ci gaay yi ñu ne kat, yéen waaraatekat yi da ngeen am yoon boo xamante ne moom ngeen di jéggaloo Yàlla. Ma ne ko ñëpp ci bokk yam.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Baatu istigfaar ñëpp ci bokk yam. Yàlla xañul ñii nangul ñii, déedéet. La mu cay def moom Yàlla subhanahu wa taala muy baatu istigfaar, ñëpp la ciy topp.
Te sax ki xam ba pare di ki xam sax di moy.
Waaw.
Te di ko def.
Ñaari mbugal la yam.
Ah, boo ko ki xamul.
Mbugalu xam gi.
Waaw.
Ak mbugalu jëfe la nga xamante ne mooy lu xaram bi. Léegi nag bu ca toppee nag dëggal la mu nekk, mu am ñetti mbugal.
Allahu akbar.
Kon yow mi nga xamante ne yaay doxaan ko jigéen, mais doxaan ko rek. Yow yaay nekk ci sag mbon, mais tekkiwul, firil maanaam li Yàlla wax rek. Alquran nag buy wàcc di waxal ñëpp lay laal, bàyyiwul kenn. Léegoo léeg nga waar ba wax ak sa bopp. Jàppal ne alquran mi ngi wax ak yow. Mais yow daal, yow ci li nga nekk moo dagan, ñeneen ñi daal ñoom ñoo nekk ci lu xaram, ñoom rek lañ war a waar. Loolu ku muy sa jikko ku nekk rek, yow da nga def lu ñuy tuddee soxor. Dal nañ ñu bare ñoo xamante ne noonu la ñuy faral di waaraatee. Borom bi subhanahu wa taala nag di fàttali ne bu bés penc di jot, Njaga, di nga gis jant bi nii, waaye leer du fa nekk.
Du leer.
Di nga gis jëmmi jant bi comme marhaban ni muy fenkee ci sa ginnaaw gi. Maanaam nga gis jant bi, mais leer du fa nekk, Yàlla da koy muri. Beneen bi mooy nga gis ay biddéew yoo xamante ne dañuy wadd di toj. Kon yow mi nga xamante ne bâtiment bi dafay yëngu, lampe yi di daanu di toj. Noonu la biddéew yi di cëppeelu. Waaye Yàlla nee na danaa jéeri montagne yëpp ak maanaam xeer yi ba ñu mel ni kal farashil mabsuusi.
Allahu akbar.
Maanaam ba ñu mel ni coton, maanaam bu nooy nepp, ñoom xeer yi. Tiitaayu bés boobu noonu dala leen jàpp ba ñu mujjee nooy. Waaye Yàlla subhanahu wa taala di wax ne it tamit am na ay gëlëm yoo xamante ne dañu ëmboon, danaa imbi yi nga xamante ne nekkoon na ci seen biir. Waaye li ci gën a yéeme, Yàlla ne xaj ak muus jubóowuñu woon ak yeneen ndegment yi, waaye danaa leen boole ci benn parc. Ñoom ñëpp daje te duñ xeex, kenn du xuloo.
Allahu akbar.
Te daanaka jot na. Boo demee parc an yaa ngi leen fay gis.
Waaw ko.
Ba ca gën a yéeme, Yàlla nee na dana taal juróom-ñaari géej yëpp ba dara dootu fi desati. Beneen bi mooy bakken bu ci nekk danañ ko peerale ka mu war a àndal àjjana mu ànd ak moom, ka mu war a ànd ak safar mu ànd ak moom. Waaye tamit Yàlla dana la poser question ñi nga xamante ne ñoo doon rey liir ya ci jamono, ñi nga xamante ne tooñ nañ xale bu jigéen ba jamono ji muy jot boppam ñu dal di dindi, maanaam tabarakallahu, ëmb ba. Léegi nag dafa am ñetti àtte. Yow waxtu bi nga yëgee ne xale bu jigéen bi ëmb na, ci jamono ji mu jëlee li ngay tuddee mën niyu, mu def test grossesse, ñu xam ne ne kii dafa ëmb, nga dem yàq ko, boobaa yow bàkkaar bu mag nga am, da nga yàq programme.
Programme Yàlla.
Waaw. Léegi nag bu ñu demee ba gis ne ne kat léegi ëmb bi commencé naa jàpp bay dugg ci wàllu insaan, yaa ngi gis ne ne liir baa ngi def mouvement, nga dem dindi ko, boobaa yow rey nga nit, dañ lay atte atte ku rey nit. Kooku Yàlla dana ko laaj ci ëllëg. Te nag fa mu koy laajtee mooy yow sax ñi nga génération woon rek ñoo la xam, waaye ñi ñëwagul ak ñi la jiitu woon te faatu ñëpp dinañ teew ci bés boobu noonu. Beneen bi ci gën a yéeme mooy Yàlla dana séddale téere yi, ku ci nekk jot sa téere, moo xam ndeyjoor la, moo xam càmmoñ la. Waaye ma al asaf lu mun a am, Yàlla nee na dana foddi asamaan. Bi ci gën a doy waar, subhanahu wa taala nee na dana taal safara, jegal aljana ña cay war a dugg dugg ca. Mën a it tamit bakken yi nga xamante ne ñoo Bakken yi nga xamante ne ñoo teew la ñu indaale, Yàlla dana leen ci àtte. Kon Xaaj Njaga, yaakaar naa leer na ci kiy dégg. Ma war a ñëw ci firim. Moo tax Xaaj Njaga, sama borom nee na bismillahi, di tudd turu buur Yàlla la ñuy tàmbale suñuy mbir. Jullit bi lu muy mën a def jiital ci bismillah dana am barke. Bu gënee ci moom, Yàlla dana ko ci xiirtal, bu gënul ci moom, Yàlla dana ko découragé loo. Arrahmaani, mu di buur boo xamante ne mooy aji xéwal mindaafoon yépp ci àdduna. Arrahimi, mu di buur boo xamante ne mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Moo tax mu ne ida shamsu, ba nga xamante ne muureef na jant bi, kuwirat, muureef na ko. Wa ida nujuumu, boo xamee ne faq na biddiw yi ñuy wadd di daanu di toj, mu ne inkadarat, faq na ka. Wa idal jibaalu, boo xamee ne jéeréef na doj yi, suyirat, jéeréef na ko. Wa idal ishaaru, boo xamee ne imbi wef na gëléem yi nga xamante ne la ñu ëmboon ci seen biir bi ba kenn waratu leen, kenn tegatul ci ñoom bagage, ñu nekk ci liberté, uttilat, yuqafeef na leen. Wa idal wuxuusu, ba nga xamee ne daje na la njaay àll yépp ci benn parc, ñoom ñépp daje, kenn xuloowul, kenn xosiwul sa morom, ñu àndandoo juboo, mu ne xushirat, dajaleef na leen. Wa idal bihaaru, ba nga xamante ne taaleef na géej yi, suyirat, taaleef na leen. Wa idal nufuusu, ba nga xamante ne pere na leen mboolem bakken yi, ña cay war a dem aljanna dem aljanna, àndandoo dem aljanna, ña cay war a dem safara àndandoo peeroo dem safara. Mu ne zuwijat, perelof na leen. Wa idal mawudatu, ba nga xamante ne laajef nañ ko yow ci ban anam nga tëggee sa bàkkaar ba tax ñu rey la, su ilat, laajef nañ ko. Moo tax mu tofal ca la mu ca wax léegi, mu ne bi ayi dambin, ci ani ban bàkkaar, qutilat, lañ la rayef. Wa ida suxufu, ba nga xamante ne tasaare nañ téere yi ba ku ci nekk jot sa téere ci sa wàllu ndeyjoor, ñi jotee ko càmmoñ, mu ne nushirat, tasaare nañ ko. Wa ida samaau, ba nga xamante ne fot def nañ asamaan, kushitat, fot def nañ ko. Wa ida aljaxiimu, ba nga xamante ne it tamit taaleef nañ lu ñuy tuddee safara, suirat, taaleef nañ ko. Wa ida aljannatu, ba nga xamante ne it tamit jegeel nañ aljanna ba ca ña ca war a dugg dugg ca, ña nga xamante ne duñ ca war a dugg dañ ca am accès, uzlifat, jegeef nañ ko. Lii nag li tax mu wax ko yépp, Xaaj Njaga, mooy alimat, xam na, nafsum, bakken bu nekk, maa axdarat, la nga xamante ne teewal na ko ci yiw wala mu teewal ko ci mbon. Lu ci mën a am daal, Yàlla mi ngi xaar.
Wallaahi.
Ku ci nekk yaa ngi jëf rek, am xel mu dal, waaye kay fay di dugal nit ñi aljanna ak di leen dugal safara, kenn la, mooy Yàlla.
Subhaanahu wa taala.
Moo tax yonent bi ba mu bëggee wax ne gannaaw Hamza dee na, nañ rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, Yàlla ne déedéet nag. Mbir mi nag du demee noonu. Yàlla lu muy farak Seyduna Muhammad, farak Seyduna Muhammad, du nangu mukk yonent bi jalgati.
Déedéet.
Waaw. Moo tax ba yonent bi ne nañ jàpp ci ñoom 70, mu ne déedéet, Hamza bu mu tax rek nga bëgg a jalgati yow tamit.
Ndeysaan.
Moo tax Yàlla ku maanu la. Waaye dëggam ji du ca lebal kenn. Moo tax yow mi ànd ak moom, ah, doo bëri soppe de.
Dëgg dëgg.
Yàlla ku ànd ak moom doo bëri soppe, ndax li muy wax arrangé wul gaa yi. Yow li ngay jële ci gaa yi di ko yóbbul Yàlla arrangé wul Yàlla. Yow nag yaay xool, balil insaanu ala nafsihi, Xaaj Njaga.
Basira.
Aywa.
Macha Allahu taala.